Mais dañoo gis loo xamante ni mu ngi jëm suñu askan, ñu war a alerter. Ku dëgër bopp nag, sa problème la. Gis nga femme bi ma dugal fii léegi-léegi mu expliquer, mu ngi fii ci Paris, nekk fi kilifa, amul benn intérêt pour fenal Mouhamed. Dafa waxoon day dugg ci compte TikTok am nii, ma ne ko def ko privé ba si kanam, ma ne ko jarul sax privé, bàyyil moo la WhatsApp. Bu ko neexoon du ko si fekk, billaay walaay taala. Mais dafa bëgg sauver yeneen i jigéen pour ngeen xam. Bu ko defetee, fu ngeen ko gisati muy live, nee la ko sëñ bi du yow lañu yaakaaroon de. Ku abonné woon ci moom bay boo nga désabonné de, li ngeen di bëgg abonné yépp. Kadi maa ngi wér ak airport yi di la déglu. Waaw, Mouhamed dafa mës a toog live am TikTok di expliquer ne moo benn fecckat xaw ma la nag la nag la. Yéen ñi seetaan ngeen live boobu, sama gars yi, lan la waxoon ci live boobu? Parce que man j'avais pas suivi.
Live boobu, allo?
Waaw, maa lay dégg.
Waa, live boobu daf si doon expliquer ne dafa am benn jour benn dama kenn koo xam ne benn jigéen boo xam ne fecckat la, duma wax turam, dafa ñëw hôtel, sama hôtel, sama chauffeur moo ko andi, ma fayal ko hôtel, mu tëdd fa, mu fanaan ci hôtel bi et tout, mu yeewu bëgg ma gis, ma bañ. Affaire yooyu jaay ne genre dafa baax, moo tax dafa fayal jigéen bi hôtel sans autant mu seq ak moom dara, affaire yooyu. Jour boobu nag mbaaco la woon, xanaa loolu doy na preuve. Mbaaco la woon, hôtel bi mu nekkoon mooy hôtel Milia, restaurant yi mu doon dem mooy restaurant Bifcut bu ñuy jaay yàpp yi et tout. Jour boobu la woon. Live boobu la doon expliquer ne fa dafa nekkoon ak benn fecckat ak benn chauffeur am bu koy déposé Paris et tout, voilà.
Léegi yow sa bopp yaa ngi doon expliquer sànq que jéemoon na la doxaan. Fan ngeen mujjee si doxaan beeg yooyu, après yeneen xale yi jigéen yu mu jéem a filmer ak yooyu? Expliquer ñu foofu nu mu demee.
Waaw, man bu mu jéemee doxaan yeneen xale jigéen yi, am na, gisoon naa ne am na kenn koo xam ne moom je suis sûr que kooku moom am na ko, xam naa xale bu jigéen bi et tout. Kooku xale bu jigéen bi ci boppam tegal na ma ne que moom am na ay kiiwam, am na ay vidéo am et tout.
Moom moom Makoy.
Mais man Waaw.
Moom Makoy.
Am na ay
am na vidéo xale bu jigéen boobu.
Waaw, mais xale bu jigéen bi moo ma wax loolu.
Moo la wax loolu.
Waaw, léegi man balaa xale bu jigéen di ma wax loolu, essayé na ma invité ba sonn. Nee naa la benn jour dañu jógee, bi ñu jógee woon restaurant noonu, ñu ma ànd ak moom ak keneen, ñoom ñeneen ñaar ñi ñibbi, man mu foo ne damay des ak moom ci hôtel bi. Ma ne ko non, non, damay dellu sama kër. Xam naa loolu dafa doon essayé. Ma ne ko non, non, man damay ñibbi parce que man dara tiitaluma ci àdduna en fait, affaire yooyu. Ma ne ko man damay ñibbi sama kër. Beneen jour aussi daf may woo, insister pour ma ñëw et tout, mais du ma nangu wéetoog moom en fait. Léegi nag fan yee dafa jékki-jékki rek gisaat ma, daat may woo. Bu ma woowee noonu téléphone, mu ne ma yow dama lay invité ba sonn, affaire yooyu, doo ñëw, affaire yooyu. Ma ne ko waa, parce que aw ma jot beeg affaire yooyu. Waa, ñëwal, mën naa ci yow 2000 euros, affaire yooyu. Man faalew ma ko parce que nee naa la man xaalis tiitalu ma. Mais comme lu ma la wax, xam naa beneen xale bu ndaw, xale boo xam ne amul sax 20 ans, kii na ko, am na ay vidéo ci xale boobu. Xaw ma ndax war naa wax moom bi balaa ñoo coupé sa live. Am na.
Waaw.
Waaw.
Ay vidéo yu ko doon tëddee ak yooyu.
Waa, def ko chantage, sonal xale bi, xale bi di jooy et tout, ay fante, xale bu ndaw la. Voilà, mais man loolu amu ko ci man, voilà.
Mais moom jéemoon na la doxaan daal.
Waa, jéemoon na ma doxaan. Mais man dama bañ.
Kon daa mel ni Kon moom noonu lay def ak xale jigéen ñi daal.
Moom lay def ak ñëpp, waaw, moom lay def ak ñëpp. Moom même chauffeur am bi sax mën na doxaan gelam bi.
Loolu fan la doon xewee?
Paris.
Paris fii?
Paris, waaw.
Loolu kañ la?
Loolu yow envoyé naa la benn snap, boo xoolee date yi, je sais pas bu dee date bi gis nga ko ci ou pas. Je crois que 2000, ay ay ay, xaw ma ban date la exactement, mais envoyé naa la benn snap, xaw ma ndax amaale na date.
D'accord, kon daal da nga bëgg woon ne que lépp lu ñuy wax ci moom, nit ku baax la wala nit ku faux la wala faiseur de malin?
Nit ku faux la, nit ku faux la. Xam nga soo amul, su fekkee ne nit ki am na visibilité di wax, yenn dof yi di ko déglu, xam nga Muy wax di jaay baax affaire yooyu. Loolu yow sa xol day laaj, danga naan kii dama bëgg rek wax ban genre nit la, parce que dafay bëgg a jënd nit ñi. Bu mu duggee ci TikTok bi rek, man lan moo ma njëkk a choqué ci moom, dafa dugg rek commencé invité Adamo. Bu mu invité Adamo, après invité Awa Balde. Te boo leen seetlee un jour mi ngeen Awa Balde fan yee génn na wax na ba daan ne Mouhamed lan moo ma neex ci moom, nit ku baax la. Dafa ne ma Awa, ndax li nekk ci YouTube bi da nga bëgg ma dindil la ko? Awa Balde ne ko waaw, loolu dong moo ma métti sama àdduna, dama bëgg. Ma ne ko Awa bu normalé war na xam ne que kon Mouhamed moo dugal ay image am ci YouTube bi ba pare.
Xanaa Awa Balde daa mos a am ay vidéo si YouTube bi?
Wa dafa ne moom Awa Balde moo wax bi ko Rox invité, mu ne moom li ko métti ci àddunaam mooy li nekkoon ci YouTube bi. Man nag gisuma ko, mais peut-être que image am dafa nekkoon ci YouTube bi. Mohamed proposé ko ne ko dama koy dindi, boo bëggee ma dindi la ko. Awa ne loolu pour dindi ko dafa cher. Mohamed ne ko dama koy dindi. Du coup Mohamed effacé na affaire yooyu. Kon Mohamed moo waroon a dugal, Mike sax laay wax, moo dugaloon vidéo yu YouTube kon.
Non, xaaral, parce que man j'ai rien compris, xaar leen.
Waaw.
Awa Balde dafa mës a am lomotif, waaw wala déet, ci Sénégal? Parce que man mosuma ko xam, amoon na ko.
Moom moo ko wax.
Non, damay laajte commentaire yi. Awa Balde dafa mës a am lomotif? Awa Balde mës a am lomotif? Mësul am? Parce que man je sais pas, wóoruma nag, wax dëgg fa Yàlla. Ñii nee nañ
Moom moo ko wax, moom Awa Balde moo ko wax ci Waaw, ci live Rox.
Awa Balde moo ko wax ci live. Mu ne Waaw.
Moom moo ne. Moo ne moom li ko métti ci àddunaam rek mooy li nekk YouTube ci moom. Parce que dafa am ay doom te ëllëg loolu bëggatul mu bëggul nit ñi di ko gis. Mouhamed proposé ko ne ko dama koy dindi. Loolu Awa Balde moo ko wax ci gémmiñam.
Awa Balde si boppam mu ne.
Waaw, moo wax loolu.
Mouhamed Nee na ko man mën naa la dindil vidéo yooyu.
Waaw, li ne si YouTube boo bëggee ma dindil la ko, Mouhamed moo ko wax loolu, Awa Balde moo ko wax ci live Rox, boo ko xoolee di nga ko gis.
Ok. Ah, kon xëy na du lomotif, xëy na yeneen vidéo la, je sais pas.
Waaw. Peut-être.
Vidéo lan la?
Waaw, non, xam naa du le motif, mais moom moo ko proposé na koy da koy dindi affaire yooyu. Kon moom moo ko ci waroon a def. Parce que man bi ma invité ma bañ, dafa ne ma
Parce que YouTube moom loo fa dugal lu mënoo ko dindi.
Voilà, xam nga man lu tax ma xalaat loolu, parce que man bi ma invité ni ma proposé naa la 2000 euros, dama bañ. Bi ma bañee mu ne ma di nga am loo xam ne sa àdduna man rek ngay woo pour ma dindi ko. Loolu xam nga daf may tëkku ma Waaw, mu ne ma loolu dina la métti ci àdduna, man rek maa ko mën a dindi.
Mu wax la loolu.
Ma ne kon kii mi ngi may tëkku. Te man jour bi ma nekkee woon, bi ñu nekkee woon ak moom ak xale jigéen ñi tamit, man la woon benn xale bu jigéen bu nekk ci cœur brisé léegi la nekk, ak beneen xale bu jigéen ak mbaaco, defe naa quatre lañ woon ak chauffeur bi, cinq lañ woon ci biir toog di waxtaan ci hôtel Melia. Léegi bi ñuy waxtaan noonu, xale jigéen ñi naan kii dafa garaaw, lu nekk sa téléphone da koy xam, affaire yooyu. Moom mi ngi nekkoon ci beneen chambre bu nekk à côté ci fecckat bi, comprendre nga? Léegi bu ñuy waxtaan loolu, xale jigéen ñi commencé ko ragal. Même man après ma ne ma ragal tuuti, ma ne moom man sax awma lu may ragal, parce que man awma dara lu nekk sama téléphone et tout. Mais mu wan ñu affaire u garaaw daal, daan ne moom lu nekk suñu téléphone mën na ko xam. Daal di dugg ci chambre am, toog foofu, ñëwaat daal ñëwaat ci ñun chambre bi ñu nekk, wan taal téléphone am, wax ñu ne que ñun ñu doon waxtaan yépp moom xam na ko te nekkul suñu wet, comprendre nga?
Di leen di jaay affaire de technicien la.
Waa, affaire de technicien.
Kon moom loolu daf koy mbubboo quoi.
Waaw, jaay ñu affaire de technicien.
Moom seer la quoi, jigéen bu mu waxal rek dina ko nax ne ko wuy man bu ma bëggee xam lu nekk sa téléphone dama koy xam.
Loolu lay def. Daan ne xoolal, dinaa xam li mën naa dugg sa téléphone léegi xam li fa nekk ak affaire yooyu. Mais man bi ma réfléchir sax nee naa kii li mu wax dafa yomb, peut-être mën nañu enregistrer rek affaire yooyu, mais mënul xam li nekk suñu téléphone carrément. Mais ñun bu côté boobu ñun ñëpp dañ ko commencé woon ragal, mais foofu la bëggoon a commencé peut-être pour nax ñu quoi, pour bu ñu bëggee am ñu affaire yooyu.
D'accord.
Voilà.
Kon daal lan ngay wax xale jigéen ñi koy topp di ko follow ak di ko béggee, yaa fi nekk ak ay tonton en tant que jigéen nga wax rek sa trial bàmmeel.
Ñu def attention, ñu def attention, ñu xam ki ñuy topp. Kooku trompeur la bu mag, du trompeur bu ndaw, trompeur bu mag la. Lu ko dugal sax ci Rox, c'est juste pour am visibilité, voilà. Mais gëmul kenn. Man nee naa la déplacé wu naa sax, ragaluma ci dara, ba létt doomam mu fay ma sama xaalis ma ñibbi. Yaa ngi comprendre? Parce que man nee naa la man xaalis.
Nga Lettu doomu kan?
Doomam moom Mike.
Foo ko lettee doomam bi?
Ma lettu ko ci hôtel bi ñibbi. Ak jabaram, moom ak jabaram ñoo nekkoon jour boobu.
Ok, jabar ji nu mu mel?
Naar la.
Naar.
Waaw.
Ok.
Ma lettu ko, franchement mu fay ma 150 euros, ma ñibbi. Xam nga kon man ragaluma loolu, mais lenn rek moo ma laa ko merewee mooy daf ma jéem a tëkku ne ma waaw yow lii sa àdduna dina la métti ba man rek maa koy dindi, genre soo ñëwul ma def li ma am ci yow di nga ko réccu. Man nag sama yoon nekk ci, faalewu ma ko affaire yooyu, après ma bàyyi mu sedd, tu vois, loolu dong la. Mais li may wax daf ma daf ma leer mais
Te li ngay wax ni c'est serein, sosoloo ko.
Lu leer laa la wax, duma
Non, je sais pas, parce que nit ñi di seetaan yaa leen mën a rassurer.
Sosaluma ko, yow lu leer laa la wax, nee naa la dama déplacé wu létt doomam, xale bu ndaw, xale boo xam ne amagul sax 3 ans, ma lettu ko ay góor la, ma lettu ko ay renversé dem mu fay ma. Li may wax sosuma ko, voilà, fu leer laa ko teg. Jigéen yooyu tamit suñu nangoon léegi ma dugal ko, parce que am na keneen koo xam ne dama ci doon waxtaan ak moom affaire yooyu, maa ngi moom ñuy waxtaan.
Jigéen yan yu mu jot a
Waaw, yim jot a
amal affaire.
Peut-être, voilà. Am na ci koo xam ne waaw, am na ci koo xam ne finalement ci la ma wax ne waaw kii kay ndekete nii la mel, tu vois, affaire yooyu.
Peut-être ñooñu tëddee na leen. Léegi jigéen yooyu fi nekk Paris fii?
Ñu ngi Paris, ñu ngi Paris. Am na benn xale bu ndaw tamit bu mu ñëwee Paris tamit, nee naa la yàggul. Kooku am na xale, am na limotif, xale bi daf ko doon woo di ko kii.
Léegi ñooñu nu may def pour am seeni numéro, déglu seeni version bu dee mën na nekk?
Soo bëggee kenn ki dinaa la jox numéro moom, boo ko woowee di nga ko jot sûrement. Xaw ma di nga ko jot.
D'accord, léegi yow après kooku nga jox ma numéro am, jox ko Bu dee mu ngi Paris
Naa la ko jox. Naa la ko jox. Soo bëggee sax nga invité ñun ñaar sax dinaa ko wax.
D'accord.
Dinaa ko wax mu nangu ñun ñaar ñu wax ci live bi comme ça.
Nañ ko programmer. Entre temps tamit ngeen wutal ñu quelques preuves yu ngeen mën a teg suñu loxo, fu ngeen vidéo nag moom, fu ngeen toogoon ak moom si nab genre quoi, je sais pas.
Man kay je suis sûre que même beneen xale bu jigéen bi nekkoon ci groupe bi te nga xam ne léegi moom mi ngi ci cœur brisé. Maa ngi moom ci la ñu amee problème, nee naa la jour boobu maa ngi moom tuuti ñu xeex.
Cœur brisé.
Kooku suma waa.
Daa am xale bu jigéen bu nekkoon cœur brisé. Da doon sekk ak moom.
Waa te mu nekkoon France waa.
France fii la nekkoon.
Waa. Moom xale bu góor bi daf ñu
Da doon sekk ak Mohamed.
Doxan na ko, xaw ma lu ñu seq ñoom ñaar, mais xëy na moom essayé na am ci moom dara affaire yooyu.
Ok, d'accord, léegi waral ma waral ma kooku tamit, xale bu jigéen boobu nekk cœur brisé te mu nekkoon Paris.
Parce que daf ñu jaxase maa moom. Waaw, man kay xam nga lan laay def.
Waral ma ko Kooku leeral ma ndax saa waaye mus na ko def genre yooyu di ko chantage wala genre yooyu tamit.
Man kay ñoom ñaar ñëpp damay wax ak ñoom. Comme ça ñu wax.
Léegi kooku nekkoon cœur brisé, tur bi nan la? Parce que am na ñuy bind Aïssatou, ñii ne Zeyna, ñii ne je sais pas.
Kenn naa la wax tur bi nag, mais franchement.
D'accord, après nga wax ma ko suuf. D'accord, am problème, je comprends.
Waaw.
D'accord.
Merci beaucoup.
Waaw, baax na. Léegi après, de toute façon yow nañ garder contact.
Waaw, d'accord.
Ok, jaajëf. merci.
Ok, Merci beaucoup.
Jaajëf, merci. Donc pour ma commencer, kii ma doon waxal ni numéro Paris la yor, mu ngi fii ci France. Yónnee na ma lien TikTok am ba bëggoon dugg ci TikTok bi. Ma jékki-jékki ne ko defaral sa TikTok privé, mais comme day yëngatu ci salon te souvent day def ay publicité bopp yi muy létt, privé du ko arrangé. Si laa ko ne xaaral ma wala WhatsApp. Mais boo duggee, xale bu rafet la, macha Allah, tarkala, jigéen bu rafet, jigéen Sénégal dàqu. Kii doon wax ak man nii léegi téléphone, photo profil am ak boo duggee si compte TikTok am daf siy nekk. Xam nga rek xale yu jigéen ñi, macha Allah. Kon amul intérêt pour ñëw fii di fenal benn Mouhamed te Kali fay ko 1 euro. Yàlla xam na ni xaw ma ko nii, c'est la première fois ma doog wax ak moom. Donc nag dinañ topp kaa yi pour Sénégalais yi découvrir kan mooy Mouhamed soi-disant Makoy. Andil naa leen yaayam Medina, coono bu mu nekkee, problème yi. Ahmed Cissé andil na leen métit bu mu teg xale Pastef boobu ak lu ko jotale Modou Lo, oto yeeg yooyu. Kon kii bu toogee ci TikTok bi di jaay jomba ñaaw, di jaay moom moo baax, ñun ñoo bon, te nit ku gën a yées ka waa ji amul, trompeur la. Lu andi coow li yépp nag, moom nee na Kaliphone amul liggéey. Dëgg la, awma liggéey, chômeur bu mag laa, depuis 20 ans liggéeyuma, damaa jëm mag, damaa retraité. Mais moom mi am liggéey, dam ko ni won ñu fi ngay liggéey, c'est simple comme bonjour. Waroon na ubbi téléphone am ne fi may liggéey nii, parce que ñun ñëpp di ay Sénégalais.
Fépp fu nit di liggéey, lu mu dee dee am nga si ñaari vidéo sa téléphone wala benn vidéo. Bu dee da ngay dawal camion, di nga sinap sa camion. Bu dee da ngay liggéey boulangerie, di nga sinap ba ngay jënd farine, toog ci farine yi. Bu dee da ngay jaay oto, di nga toog si oto yi di ubbi buntu bi, toog jël ci caméra photo. Bu dee da ngay jaay vélo, booy wàccee conteneur, lu mu dee dee nga filmer naan "nouveau arrivage, nouveau arrivage". Na ko wane téléphone am. Xëyul gontul ci ay affaire dóor, suul bukki, sulli bukki, suul bukki, sulli bukki, teg dil si yooyu la nekk. Suul bukki, sulli bukki, parce que nit du nekk ci TikTok bi di liggéey ci benn bërëb, nekk ci Europe, TikTok di la may visibilité pour nga wane li ngay jaay, doo dugal sa compte TikTok li ngay jaay, parce que daane oto lay jaay. Ñii di jaay oto yëpp, boo duggee seen TikTok da ngay gis ñu dugal fa oto naan 8 8 bi 10 millions ku ko bëgg, Mercedes bi mooy 2024 ku ko bëgg, danga koy gis, ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Nekk leen nit. C'est pas tout ce qui brille, c'est de l'or. Il y a souvent des trompeurs. Te on a tout vu dans ce monde, on a tout vu dans ce monde. Ibra italien, ku mu yeewul dootoo yeewu. Xale tey nag fekkewuñu Ibra italien, mais on a tout vu dans ce monde. Xale boo ne nag bés bu rafet am na, mu yaakaar ni bés boobu tabaski la, parce que da si lekk yàpp. Mais gis nga, doomu aadama da ngay tey, da ngay dal. Doo gis benn nit rek ñëw si réseaux sociaux, xooloo ko lan mooy passé kii, kii mooy kan, kii ban intérêt la am dugg ci TikTok bi naan damay may 200 000, damay may 100 000, damay may ay gars yi de. Ah, lan mooy base bi? Musul xam ko tudd Rox su jékki-jékki ne xaaral ma def Rox su xarit, parce que bëgg na ay team Rox di ko tapotel, di ko partager, mu am ak ñoom connaissance, ñooñu xam ko, ainsi de suite, ainsi de suite, ainsi de suite, ainsi de suite. Donc nekk leen nit, muy ay Rox ak muy keneen ak keneen, ne ku neex ànd ak ku ko neex. Man loolu lijjanti ma ko sax. Man wutuma allié si TikTok bi bay naan tim diw, tim diw, nekk ma si yooyu. Man sama bopp rek doy na ma nii, ku may seetaan seetaan ma di tapoter di beeg kali tim, mais di dem di allié ji ak yeneen nit ak xaar ma topp kii pour ma, non, nekk ma si yooyu. Donc nag dinañ si ñëwaat. Xam naa tey bu ma tëddee ba yeewu dinaa gis ay message yu bari, ay nit di ma envoyé ay preuve, parce que nii rek sànq am na ku ma wax ne Kali, on va se capter, ma wax la li ma def ba di ma woo di ma menacé. Mooy numéro bi ani mu sax. Ok, nee na quand vous voulez, je vous appelle pour vous expliquer. Ma ne ko dans la journée, mu ne incha Allah, à demain, merci beaucoup. Kii dina ma woo dans la journée, jox ma yeneen yeneen et d'autres personnes. Ku bëgg jox ko Kali pour andi ko ay preuve ci lu ko Mouhamed def, nga am audio wala nga am lenn lu leer, bind ma TikTok: "Salut Kali, man la diw", nga andil ma preuve. Man preuve nag laay doxee nag. Man du ma doxee si Kali jote naa ak Mouhamed rek, xaaral ma sotal ko, ma ñëw ma sosal. Ma nekkuma si yooyu. Man du ma sosal nit si yooyu, aw ma jot bi sax. Yéen a ngi may suivre. Te ku jokkoog man jox ma affaire yi, doo cóolle. Du ma ne Kumba ma ko jox, du ma ne Tafa, sama nekku si. Man maa ñëw kaakaa bi, yow doo si feeñ. Bu dee paa nga, dinaa ne xale. Bu dee kii tey kii di woote ni moom kanin la moom it.